بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف عباد الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yépp, rawatina mbokki taalibe yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne mooy gën ji nuyoo, di nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla gërëm ci ñun, moom la yonente bi gërëm ci ñun, moom la malaa'ikatul kiram gërëm ci ñun. Nuyoo boobu nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam inshaa Allah bu ñuy dugg àjjana, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, bu ñuy dugg àjjana baat boobu lañ fay dégg. Nuyoo bu sell boobu nga xam ne mooy assalaamu aleykum, Yàlla na ko sama borom def ci ñëpp. Tey nag ñun waa Naylul Maraam, Yàlla dogal ñuy kenn ci biir daara jooji, bokk nekk fi ak suñuy rakk, waaye tamit ak suñuy kilifa ci fii nga xam ne moo di New York, Amérique. Bokk na ci xéewal yi nga xam ne Yàlla moo ñu ko defal, awale ko ci li nga xam ne mooy liggéeyub Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, mooy as ndongo su xeebu su ñàkk pexe kàttan, Yàlla jaarale ci moom lu mel nii. Ñu ko ci sant moom mi nga xam ne moo ne la in shakartum la azidannakum, Yàlla nañu dolli. Daara ji nag di benn ci daara Sëriñ Tuuba yi, donte ki fi nekk xeebu na lool, ñàkk na solo lool, waaye li nga xam ne moo fi nekk ñu ko fi liggéeyal ñun ak suñuy rakk yi fi nekk, loolu su ko suñu boroom nangoo dana nekk lu am solo fa moom, tey dana nekk loo xam ne lu sëriñ bi gërëm la. Kon looloo tax ñuy liggéey. Waaye tamit mu nekk it loo xam ne mboolem ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam ci diine danañ ko gërëm, rawatina suñu maam yi nga xam ne ñooy suñu ay kilifa, ñu leen di sagoo ci diine, di suñu maam yi nga xam ne ñoo dëgëraloon lislaam ci Sénégal. Ñépp rek kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa cër ak sa wàccuwaay, di la dalal ak di la yaatal ci barab bi. Tey nag Naylul Maraam, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci aw góor ak ci aw jigéen di ay ndaw, nga xam ne xëy na ñi fi nekk mën nañ ne man mii di wax maa ci suti at te at yépp Yàlla na yokk, nga xam ne kon daara ji ay ndaw rek ñoo fi nekk. Ñu ngi am mbégte mu rëy ci loo xam ne kenn mënu koo melal ci ni mu rëyee, di dalal ay kilifa, di dalal ay kilifa yoo xam ne tey bu nekkutoon mbirum suñu borom sekkareem dañ naan li fi dajoo tey ci ay leer ak i ngëneel mën nañ ne xajul ci barab, waaye comme que barab bu alxuraan la moom, lu nekk rek sama borom mën na ko fee tàbbal. Barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ne ñu sell ñi, borom xol yi rafet yi, ñi nga xam ne ñooy dëgg dëgg jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne ñooy dëgg dëgg ay way liggéeykatam, suñ ñëwee ba dem te jaaruñu fi, dëgg dëgg duñ am la leen gënal. Ndax ñoom nit Yàlla yi bu ñuy def siyaaxa dañuy wut jaww yi nga xam ne mooy dëppoog jaww yi diine yi, te bii di ci benn. Moo tax tey Naylul Maraam di dalal Kilifa gu mag di Sëriñ Bachiru Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy dàkkantelee Xelkom. Suñ nee Sëriñ Bachiru Mbàkke Xelkom rek doy na, buñ ne woon mooy Sëriñ Bachiru Mbàkke Xelkom rek mu doy. Day am léeg-léeg ci jëmm yi ñoo xam ne kenn du leen taarifee, kenn du leen taarif, waaye dañ leen di taarifee. Maanaam dañ naan diw taalibeb Sëriñ Bachiru Mbàkke Xelkom la, wala ñu ne diw doomam la, wala ñu ne si daaraam la jàngee. Nga xam ne ñoom dañuy nekk ñoo xam ne dañ leen di xamalee ay jëmm ndax xam nañ leen. Ndax tey sëriñ bi ku mel na Sëriñ Touba tey buñ ne ah kii sëtu sëriñ bi la rek day jeex. Kon nag Sëriñ Bachiru Mbàkke ci wàllam li nga xam ne mooy gëddaam ci yoon wi ak li nga xam ne moom la ko Yàlla defal, li nga xam ne moom la ko Sëriñ Touba baaxee, nga xam ne mën nañ ne boroom xam-xam la bu mag boo xam ne liggéey na ci tool bi, leeral na lu baree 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 bari ci loo xam ne daan na jur ay lënt ci ay xikam. Ñu baree bari histoire yi rek lañ gën a xam, muy histoire yu yonente yi, histoire sëñ bi, histoire Sénégal ak yu bari. Waaye bari na lool loo xam ne daf koy tasaare ay xikam yoo xam ne dajale na ko ci xam-xam yu fasantikoo ba noppi nekk ab jàngalekat. Waaye tamit bu doon sax dañ saayam ñu ne ab sëriñ la ni ko ñëpp xamee, waaye sëñ daara la, yarekat la, cheikhu murabbi la, ba noppi muallim la, ba noppi historien la, mu di mu arrix koo xam ne day faral di waxtaan ci histoire, leeral nañu bari. Kon jëmm ji nga xam ne moo fi teew, wax dëgg Yàlla teewaayam rëy na ci ñun lool, dañuy bañ a guddal. Kon daal sëriñ bi tey moo ñëw ci barab bi ngir barkeelal ñu ko, ngir ñaanalal ñu ko, waaye tamit mi ngi sàkku ci ñun ñëpp ñaan ak fu ab jullit man di nekk. Ndax ku nekk xam na ne Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mooy jekki-jekki wàcce ay yëfam ci doomu aadama. Ku nekk xam na ne jamono bi ñu toll mbiri docteur ak yooyu mi ngi ci, te loolu lépp rek ci tool bi la ko dalee. Ndax doomu aadama da di bokk na ci koo xam ne day yëngu ci daawa wala muy yëngu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xam, loo xam ne mënu koo ñàkk muy ak kàddu. Mel na ne jamono bi ñu toll am na ci jafe-jafe ba tax na dañ ko koy nangul. Waaye rakkam, waaye kii nga xam ne moo di doomam, di ab taalibeem, di xaritam, nga xam ne ku xam Cheikh Abdul Qadir Diack xamaale kook sëñ bi, ku xam sëñ bi xamaale kook Cheikh Abdul Qadir Diack, ku nekk xam na ne mi ngi topp ci moom, di roy ci moom, di waxtaan lu bare bari. Ñaata yoon lañ dégg muy waxtaan di tudd turam naan Sëriñ Bachir Mbàkke Xelkom nee na, wala nii la ko waxee sëriñ ba bi muy faral di tudd ngeen koy dégg, mi ngi nii tey toog, alhamdulillah. Bari na lool lu mat ay téeméeri yoon yoo xam ne suy waxtaan rek ci sëñ bi danaan Sëñ Bachir Mbàkke Xelkom nee na nii. Léeg-léeg sax du ci yem, waaye day jël sax toppandoo comme kalaamaam ni mu koy waxee. Kon daal alhamdulillah sëñ bi, kon dalalal sa xel bu baax a baax. Fii ci Amérique am nga fi doom, am nga fi taalibe, am nga fi xarit boo xam ne mi ngi topp saw saaw, lépp loo xam ne yaa ngi ci doon liggéey mi ngi jéem a aw tànk yooyu. Kon nga ñaanal ko comme ni mu lay ñaanalee moom. Ñi ngi fi ànd ak tamit suñuy sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke, di sëtub Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Moom it mi ngi fii ci jotaay bi teew, moom it barkeelal ñu jotaay bi, taaralal ñu ko, feggoog sëñ bi, fekkee waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a def tey ci sëñ bi, te mu nekk waxtaan wu yàgg woo xam ne bu yàgg lañ ko tàmbali woon di Irwa un Nadim. Ñi ngi fi ànd ak tamit Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke, moom Cheikh Mamor Mbacke Pakala. Moom nag sama sëriñ la, ndax mook sama sëriñ ñoo bokk lépp, sama turandoo, sama sëriñ, sama xarit, sama sëriñ bi nga xam ne moom laa jébbalu di rakkam. Kon fii ñu teew tey ab dongo dongo laa fi. Kon daal sëñ bi lii buñ ko toppee day yàgg lool, te ku nekk xam na ne waxtaan wi temps bi xat na lool. Kon dañuy jël micro bi jox ko suñu rakk ji, suñu xarit bi Cheikh Abdul Qadir Diack, mu toppale silsilaat taarixiya yi nga xam ne moom la doon def jëmale ko ci Cheikh an xayaati Cheikh al Xadim, di sukkandiku ci téere bi nga xam ne mooy Irwa un Nadim bi nga xam ne moom la Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana taalif. Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla defal barke, tey Yàlla yokk ko, tey yokk setal kàddu gi ba li mu bëgg a liggéey ci li nga xam ne mooy toolub lislaam bi lépp, sama borom yenkewal ko ko ba mu yomb ci moom lool. Jërëjëf, salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني U'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajiim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, tey jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi sunu waayjur wi ñu dendal di Sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom, di ñaan sunu boroom yokk wér gi te gën kaa taxaw, gën kaa sàmm ci mbaaxub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jàllee, ñu amaat yéene yi àndaat ak yéen ci sunu téere bi ñu nekkoon doon ko jàngat di Irwa un Nadim. Comme ni ko ustaas waxee rek, nga xamante ne aji taalif ji mi ngi ko taalif ci dundu Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Mu mel ne démb jotoon nañoo leeral xew-xew yi nga xamante ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nettali na ko, te muy ay xew-xew yoo xamante ne nee na ci géej gi la xewe woon. Bokk na ci yi mu nettali mooy feeñu gi nga xamante ne waa ahlu badar feeñu woon nañ ko ay noonam, ba defoon ci ay bayit ne lii nag ay xar baax la yoo xamante ne moom dong moo ko mas a am ci awliyaa yi. Awliyaa yi fi mosoon a jaar yépp kenn amu ko fi woon ku dul moom ridwaanullahi taala alayhi. Léegi nag ci karaama yooyu sëriñ bi doon nettali moom la ñuy wéyal. Mu wax ne bokk na ci karaama yi nga xamante ne xew na ci géej gi, mooy am na bis moom sëriñ bi radiyallahu anhu mu xëyoon ngir di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama comme ni mu ko baaxoo defee rek. Waaye nag keroog muntoon a yëngal benn cër ngir aw metit wu tara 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 tar. Te jamono yooyu am na benn waay boo xamante ne ci tubaab yi la, moom mi ngi ci wetu néeg sëriñ bi de di reetaan reetaan gu xumb. Waaye kooku ni sëriñ bi doxalee ak moom mooy ñaan Yàlla ne allahumma innaka taalamu ma tahayyatu lahu wa ma aaqani anhu fa as'aluka allahumma an tanqula ma bi ila man yattaxidu ma Allahi ilahan axar. Mooy daa ñaan boroom ne ko yow Yàlla, xam nga li nga xamante ne moom laa doon waaj a def nii, te itam li ma gàllankoor teema ko def xam nga ko. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan li nga xamante ne moo ma gàllankoor nga teggi ko ci man te yóbbu ko ci waa ji nga xamante ne daf lay wutal nenn, daf laa wutal beneen Yàlla. Ba ñaan gi àggee rek niis kiis waaye jooju nga xamante ne moo doon reetaan commencé di onk onk yi metti. Sëriñ Tuubaa continue ak liggéeyam. Ba tey bokk na ci karaama yi nga xamante ne sunu boroom jaarale na ko ci moom ci géej gi, mooy nee na dafa mas a nekk benn place boo xamante, dafa mas a nekk benn bërëb boo xamante ne bërëb boobu mel na ne ndawal dafa néew, ndawal dafa néew, ndax li ëpp ci waa dëkk ba jën la ñuy jëfandikoo, mooy jën yooyu nga xamante ne dañu koy def ci potu weñ nii, dañu koy def ci potu weñ. Te sëriñ bi nee na yëg ne ne dafa aajowoo ndawal ndaxte loolu sunna la. Loolu moo waral mu jël benn pot boo xamante ne dafa am jën daal ciy jëfandiku. Waaye nag nee na ba mu jëfandikoo ba noppi nag, yitteem jépp mooy fexe ba moom du amee xet, du amee xet, maanaam li mu doon lekk xet gi du ko ci topp daal. Ba tax na sonn na ca lool, raxasu na, jëfandikoo na saabu, jëfandikoo na sax suuf ngir bëgg rek Benn xet ci li mu doon lekk bañ kaa topp. Waaye nee na ba mu noppee nag bëgg a tàmbalee liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko daan defee, haatif gi nga xamante ne moo ko baaxoo dikkal daal di koy dikkal. Haatif mooy jekk-jekk rek dégg benn kàddu te kàddu gi doo xam ci kum bàyyi ko, nga xamante ne neewoon nañ haatif googu daana faral di ñëwal awliyaa yi. Haatif googu moo ko ñëwal na ko nag wa minhum alladina yu'zuuna nabiyya wa yaquluuna huwa udhun. Nee nag ba mu déggee kàddu googu yi nag dafa daal di am tiitaange ju méttee méttee métti ba am xelam sax nara dem. Waaye nee na keroog nag la jaayante ne li des ci diiru dundam dootul jëfandikooti jën, dootul jëfandikooti jën, daal di bàyyi jën carrément, ndax dañ koo xamal ne ko am na yoo xamante ne dafay lor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag ne waaye nag bis bi nga xamante ne ci laa jaayante ne dootuma lekkati jën woow yi, daf koo généraliser sax nag mbooleem xeeti jën yépp la wax ne dootuma ci lekkati benn benn benn. Waaye nee na ci ay fan yi néew comme ni sunu borom baaxoo digganteem ak moom rek, nga xamante ne lu mu jaayante, lu mu bàyyi ngir jëm Yàlla, sunu borom daal di koy fayee lu ko gën. Ci ay fan yi néew la wax ne am na ay ndonga yu ñëw indil ko ay kuuy, mooy ay xar yu mag a mag a mag a mag a mag. Mu ne ba tey ci dëkk boobu yi nga xamante ne fa la nekkoon, Yàlla daa dogal mu nekk noo fa ak ay labbe yoo xamante ne dañu daan yónni ay xale yoo xamante ne ay yéefar lañ, jàppee leen ay surga, di leen yónni, di leen doxali seeni yónneen ak di leen liggéeyal. Bu tàkkusaan jotee ñu ànd ak ñoom di wëreelu ci marché bi. Ba loolu amee nag, nee na gouverneur bi daa njorti ne man Serigne Touba danaa yittewoo danaa soxla ay xale yoo xamante ne danañ ma di liggéeyal. Tax mu ñëw ba ci man na ma ndax amoo ay aajo ci xale yii nii pour maanaam boo bëggee, boo amee loo yónni nga yónni leen. Serigne Touba na ko déedéet, wax dëgg Yàlla day awma ci ñoom aajo, awma ci ñoom aajo. Mu ne nag dëkk boobu yi nga xamante ne fa la nekkoon, seeni kilifa ñoom dafa bokkoon ci seeni aada mooy ña cay mag nga xamante ne ay mag ñu ñuul lañ, ci nit ñu ñuul lañ bokk. Mag ña dañu leen daan yónni, di leen yónni pour ñu dem di leen rootali ak itam di leen toggal. Nee nag moom Serigne Touba nag am benn bis mu woolu benn mag ci ñooñi rek, benn jaam xëñ na, ngir bëggoon koo liggéeyloo, waaye xëy na lu Yàlla ndurta dogal. Nee na kooku ba mu ñëwee rek, ba mu ko jegee rek, waa ji daa amee xet gu bona bona bon, xeeñ xunn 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 ba kenn mënu koo jege. Nee na loolu moo tax nag ma seexlu ko, moo ko seexloo mu daal di koy far bax na ko garaawul. Nee na ci jamono yooyu ba tey mu dellu jaayanteeg sunu borom na ko xale yi tubaab yi di liggéeyloo ak mag ñi dootuma ci liggéeyloo ti kenn, dootuma ci, moo xam ñu ndaw ñi la, moo xam yu mag ñi la, noonu seeni jën dootuma ko jëfandikoo. Ci maanaam moom mi la defee bayt yi: qultu wa jaa thamanu sigaari wa thamanu lkibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. Mu wax ne ci lool yi ci laa waxee ne moom Serigne Touba radiyallahu anhu ne ba nga xamante ne dafa jaayanteeg sunu borom subhanahu tabaraka wa taala ci ne dootul lekkati ay jën, mooy jëni ndaw yi. Ni nga xamante ne moom la ko sunu borom fayee lool yi mooy ay kuuy, Yàlla yebalal ko ay ndongo yoo xamante ne Dañ koo indil ay kuuy, xar yu mag a mag a mag a mag. Ni ko noonu surga yooyu yi nga xamante ne ay mbindaan lañ, ba mu leen geddee sunu boroom daf ko dellu tàggatal ko ay ndonga yoo xamante ne dañuy ñëw di ko liggéeyal, radiyallahu anhu. Sëriñ bi continuer di ñu nettali xar baax yi nga xamante ne moo xewoon ca géej ga. Mu ne am na benn bis ba ma xoolee sama noon yi, samay noon ba noppi ay nooni Yàlla, ma xam ne nag Yàlla ci ndogalu Yàlla mënal nañ ma lu ne, maanaam lor bu leen neex rek mën nañ ma koo teg, ndaxte loolu la Yàlla dogal. Nga xamante ne bu doontoon ak kaaraangeel Yàlla dëgg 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 sax, loraange ji may jànkonte ak ñoom kon dana jéggi dayoo, dana jéggi dayoo. Ba ma xamee loolu nag ci laa leen bàyyi ñoom, dama leen a bàyyi tout tranquille, daal di dëgmal Yàlla subhanahu wa tabaraka wa taala mi nga xamante ne ci loxoom ci la mbir yi nekk. Moo tax ma daal di deeyante ak moom ci samay mbir, na ko yow Yàlla, allahumma innaka xalaqtana li ibadatika fa qulta wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun wa qulta yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakumu. Yow Yàlla, yow mi nga xamante ne ba nga ñuy bind dara taxul woon nga bind ñu lu may ñu jaamu la, ndax yaa ko wax ci Alxuraan, yaa ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun, illa li yacbudun. Nga dellu waxaat ci Alxuraan ne yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum. Lii lépp day firndeel na kon ba nga ñuy bind dara taxul woon lu dul ñu jaamu la. Léegi nag ci loolu yi ci la mbindeef yi def ñaari xaaj. Am na ñoo xamante ne nangoo nañ laa jaamu, mbooloo mi nangu nañ laa jaamu, nangoo dégg sa ndigal, nangoo kaa topp. Ñii ñoom daal di féertallu, maanaam lànkal la daal. Man nag nga dogal nga boole ma ci mbooloo mi nga xamante ne ñoom nangoo nañ laa jaamu, nangoo nañ laa topp, waaye yemoo ci loolu, waaye danga ma cee dolli leneen. Li nga ma ci dolli mooy def ma may liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Noon yi nga xamante ne nag ñoom laa jamonoon teel, nga xiirtal leen ci sama kaw, ñoom itam ñu taxaw temm ba séenee dox sama diggante ak jaamu gi, ak jaamu la comme ni mu waree, comme ni mu waree. Te yow day waxoon nga, yaa waxoon ci làmmiñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama yi day kenn ku nekk ci ñoom am na ak kër ci aljanna, am na ak kër ci sawara. Léegi nag ki nga xamante ne dafa def effort góorgóorlu jaamu Yàlla ba Yàlla tàbbal ko aljanna, su boobaa dañu koy wuññil, mooy dañu koy wan këram ga nekkoon ca sawara, na ko boo jaamu wutoon Yàlla fee lañ la jëme, ndegam jaamu nga Yàlla nag sa kër gee dañ koy donnal ab yéefar. Yéefar bi moom itam bu duggee sawara dañ koy wan palaasam ca aljanna, na ko boo jaamu woon Yàlla fee ngay dëkki, mais comme que dangaa lànkoon bañ a jaamu Yàlla, sa kër gee ca aljana dañ koy jox ab jullit. Bu fekkente ne noonu yi la mbir mi demee, yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama noon yi nga xamante ne ñoom laa jànkoonteel, seeni kër ca aljana laa lay ñaan, nga may ma ko. Sunu boroom ne ko may nañu la ko, ndaxte yella wuñu ko, yella wuñu. Neen nag ba ma wóoree ne sunu boroom may na ma seeni kër ca aljanna, dama ko daal di def addiya ñeel waa ahlu badar, ñeel waa ahlu badar. Ci maanaam moom yi ci la defee ñeenti abiyaat yi, te mooy a'taytu soxbahu manazila ida wa fil jannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ilal aadin sarafat wa lissihaabil xunafaa surifat li jaada rabbi bil manazili lada taxarrubi mutayiban lil xaada inni jacaltuha hadaaya lissihab radiya anhum man xamaani an sihab. Mooy ne moom Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ay noonam Seeni kër ca aljana dañ ko ko jox, dañ ko ko jox ndaxte ñoom yooyowuñu ko, yooyowuñu ko. Bañ ko ko joxee nag daf ko daal di joxaat àddiya saxaaba yi nga xamante ne ñoo àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum ajmain. Sunu maam ji nga xamante ne mooy taalif ne fii nag la fas yéene yamale karaama yi nga xamante ne moom la Yàlla jaarale ci sëriñ bi ci tukki géej gi. Ndax bu fekkente ne daa nar a continuer di lim karaama yi nga xamante ne moom la Yàlla feeñale woon ci sëriñ bi, su boobaa kon téere bi day gën a gudd. Moo tax rek mu doyloo yi nga xamante ne wér na ne moom sëriñ bi moo ko nettali. Bu ngeen seetloo mboolem yi mu nettali fii rek, Sëriñ Tuubaa moo ko nettali muy lu wér. Waaye yi nga xamante ne moom yi muy déggaatu la, yi mu doon dégg la ci nit kese yi, moom indiwu ko, indiwut yooyu ndaxte mën naa bañ a wér. Moo tax mu doyloo yooyu rek ngir bañ téere bi gën a gudd. Léegi nag dog bi nga xamante ne moom lañu bëgg, ci la ñuy bëgg a dugg, mooy ni Sëriñ Tuubaa dellusiwaate, maanaam jóge ci géej gi dellusiwaat ci jéeri ji, ci jéeri ji te mooy ñibbisiwaat Dakar. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa ba muy yegg si Dakar bisub gaawu, bisub gaawu la dajeel. Gaawu googi tombeek juróom benn fanu weeru baraxlu, juróom benn fanu weeru baraxlu ci atum Kasashin, Kasashin te mooy 1320 ci gàddaay gi. Ginnaaw bi mu jóge foofu jëm Ndar. Mu ne Ndar nag ba mu fa àggee moom am na fa 15 fan, def na fa Ndar. Ba ci bis bi ñëkk ci weeru koor, bis bi nga xamante ne mooy bis bi ñëkk ci weeru koor, tombeek bisu talaata, ci la Sëriñ Tuubaa bàyyeekoo Ndar nag, bàyyeekoo Ndar daal di jëm Louga. Ba mu àggee Louga mi ngi wàcc ci këru benn mbokkam bi ñu wax Cheikh Coro Mbàkke rahimahullah. Ginnaaw bi mu rañaane waatee foofu ci guddik samedi la fa rañaane, bàyyeekoo fa daal di jaar kër ku ñuy wax Cheikh Cilla Siise, Cheikh Cilla Siise. Ginnaaw ba mu bàyyeekoo waatee foofu daal di jaar ci benn kër taalibeem bu ñuy wax Sëriñ Siré Lo, Sëriñ Siré Lo mi su ma juumul xam nañ ko baax baax baax, ku ràññeeku woon la ci yoonu murit. Mi nga fa yegg nag ci yooru yooru bisub dimanche, ci yooru yooru bisub dimanche. Mu sax fa nag li des ci weeru koor gi yépp fa la sax, fa la sax noppaloo fa daal fay wooree daal. Mu ne ci jamono yi sëriñ bi ñibbisee waatee nag, maanaam jóge ci tukki bi ñibbisi, mbooloo mi dañu doon raj rajloo ci Sëriñ Tuubaa. Mbooloo mi dañoo mujj bëri woon lool ci Sëriñ Tuubaa. Ci jamono yi nga xamante ne sëriñ bi ñibbisi na, bàyyee ko jóge ci tukki bi ñibbisiwaat ci jéeri ji nag, indaale sëriñ bu bëree bëree bëri ngir rek bëgg nit ñi daal ci tedd nga. Jamono yooyu moom nit ñi dañ daan raj rajloo ci moom daal. Ñii li leen indi ci Sëriñ Tuubaa mooy bëgg a bokk ci tarixaam, xamante ne Yàlla moo leen ñor. Ñii ñëw ci moom ngir di sàkku ndimbal, ñii di ay kilifa yu màgg a màgg a màgg ñëw di ko siyaar si ak di ko ndokkeel. Mu ne ci mbooloo moom mi doon ñëwal Sëriñ Tuubaa nag, ku ñuy wax suñu maam ji ñuy wax Ibrahim, Cheikh Ibrahim Diop al-Mashari ci la bokk. Kooku tam xissaam ni mu demee mooy li ko indi ci Sëriñ Tuubaa day xissa bu yéemu.
Te am xorom lool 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 lool, ndax sëriñ bi da cee feeñal kawteef. Ndax sunu maam jooji nga xamante ne mooy Ibrahim Diop al-Mashari, li ko indi woon ci Sëriñ Tuubaa mooy dafa amee woon benn bor, dafa amee woon bor bu rëy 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 ci jamono joo xamante ne pour mu fay ko wax dëgg Yàlla jafe woon na ci moom, mu koy fay. Li jiitu muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa sax dem na ci ay kilifa yu bëree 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 bëri, waaye taxut mu mën a fay bor yi, taxut mu mën a fay bor yi. Waaye nag ba mu yegsee ci Sëriñ Tuubaa fekk ko Sanusi, dafa indaale ay bayt, dafa indaale ay bayt, ay abiyaat yoo xamante ne ci juróom benn bayt ci lay toll. Xam nga bor bi bor 500 la woon, xaaj bi mu jox ko, mu seddale ko sayyiduna, mu jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, xaaj bi mu jox ko sayyiduna Abubakar, xaaj bi mu jox ko sayyiduna Omar, xaaj bi mu jox ko sayyiduna Usmaan, xaaj bi mu jox ko sayyiduna Ali ridwanullahi alayhim. Ba mu yegsee ci Sëriñ Tuubaa nuyoo, sëriñ bi na ko jàllisi. Ba mu jàllisee rek, laata dara di xew rek, Sëriñ Tuubaa dana ko jot li mu muus mele, mu jox ko ko, mu ne ko indiwaatal mbuusum ñaareel mi, indiwaatal mbuusum ñaareel bi, mu indi ko. Sëriñ bi ne ko wàññil li ci nekk, wàññil li ci nekk. Mu gis ne ñaari mbuus yi benn bu ci nekk 300 la def. Sëriñ bi ne ko léegi dindil benn téeméer bi, mu dindi benn téeméer bi, mu ne ko jox ma ko, daal di téye 500 yi, daal di téye juróom benn la xam nga, te moom 500 la soxla woon. Sëriñ bi laaj ko benn téeméer bi, ne ko jëlal 500 yi ci des. Ba mu gisee lool yi nag, xaal daal di koy ñëwal moom sunu maam jooji rahimahullah, mu yuuxu yuuxu bu kawe. Sëriñ Tuubaa na ko nan la, mu nettali ko ni mbir mi demee, mu nettali ko abiyaat yi, te mooy fa alayya adyanu ixwatun qassamtuha baynal kiraami la'alla ay yaqduha, fa alayka ya muxtaaru awwalu qismatin, wa alayka ya siddiqana thaniha, wa alayka ya faaruqu thalithu qismatin, wa alayka ya uthmanana taaliha, wa alayka ya laythal kataibi ya abal xasanayni nuuray diinana baaqiha, antum kiraamun laa yaluudu bi jaahikum shaakin nawaibi fanthana shaakiha, fa alaykum azka salaatillahi ma bikumul xawaaija qad mada qad qadaa xaaji qad qadaa qaadiha. Léegi nag lii mooy juróom-benn bayit yi nga xamante ne noonu la séddale woon bor yi, te mooy dafa amee ay bor nee na yoo xamante ne mu ngi ko séddale ci juróom ñii: benn xaaj bi mu jox ko yonante bi, benn xaaj bi mu jox ko Aboubacar, benn xaaj bi mu jox ko Omar, benn bi Ousmane, benn bi Ali. Ginnaaw bi mu ñaanal leen Yàlla, Yàlla dolli ngeen teraanga ñoom ñi nga xamante ne ku wéeru ci ñoom doo daan mukk. Ba mu ko nettalee Sëriñ Tuubaa nag, mu daal ci yéemu yéemu ju kawe. Ginnaaw bi mu sant Yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala. Loolu yi lépp nag mi nga am ànd nag ñi nga xamante ne ñoom naka jekk dañoo mos a iñaane sëriñ bi, nga xamante ne ñoom ñoo ko jaxase woon ak tubaab bi, ba tubaab bi jël ko tumurankeel ko, ba sëriñ bi ñibbisiwaatee tamit mbooloo mu gën a dolleeku. Ñoom itam seen iñaan gi daa yokk, seen xol daa gën a tàng, nga xamante ne ñoom itam dañoo commencé waat a def ay pexe ngir fexe nu tubaab yi tumuranke waale te Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Niguñ sax sëriñ bi di yegg si këram, waaye ñoom itam dañoo daal di commencé def ay pexe. Ba Sëriñ Tuubaa jullee jullik it te mu tombeek bisub alxamis, mu ne ci bisub ajuma gi ak samedi sax na fa ba tàkkusaan. Ginnaaw bi mu bàyyeekoo fa jaar benn kër taalibe bu ñuy wax Makka Sàmba Baabu, Màkka Sàmba Baabu moom ab taalibe la woon. Sëriñ bi jaar na këram radiyallahu anhu, daal di fay am ak panaan, daal di fay def ak panaan. Xëyee bisub altine, jóge fa bokk bisub samedi, bisub dimanche, daal di jaar ci këru koo xamante ne baayam bu ndaw la, ñu koy wax Cheikh Ibrahim Mbàkke Kajoor. Mu jógewaat fa ba nga xamante ne jaar na ci kër baayam ju ndawe jooji di Cheikh Ibrahim Mbàkke Jóob. Mi ngi fa bàyyee, mi ngi jógewaat, mi ngi déparé waatee foofu ci bisub altine, ginnaaw bi mu jullee tàkkusaan rek ci la déparé waatee foofu, ñëw ci kër ku ñuy wax Masamba Xari Jóob, Masamba Xari Jóob. Daa di fay fanaan. Ba mu fa fanaanee daa di fay jógewaat ngoonu talaata, ñëwaat ci ku ñuy wax Muxtaar Mariam Silla, Muxtaar Mariam Silla.
Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam.
Ba mu jaaree ci kër sëriñ boobu nag, nekk na fa ay fan yu bëree bëree bëri. Ginnaaw bi mu jógewaat fa jëm ci ku ñuy wax, ñëw dalsi ci ku ñuy wax Muxtaar Sàmba Jóob ak kër Maxtaar Sàmba Jóob ak Kokki. Moom nag waxuñu ne, nee nañu fanaanu fa, ndaxte laa sëriñ bi sax ba mu fay jóge boobu lu teewoon jant bi sax lu tuuti la. Ñoom defaroon nañ ay reer sax ngir bëgg sëriñ bi reer, waaye sëriñ bi jotuta reer, fa daal di jóge rek ca saasa daal di ñëw nag Daaru Salaam. Ba muy ñëw Daaru Salaam nag mi ngi fa yegsi ci bisu àllarba tombeek 21. Fa la fekk mbokkam moomu ñuy wax maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta moom la féetale woon Daaru Salaam. Xam nga mbokkam moomu nag di Cheikh maam Cheikh Anta Mbàkke rahimahullah, moom itam commencé nag di ko teral teraanga joo xamante ne jàpp nañ ne amaatul keneen ku ko man ku dul moom, keneen mënaatu ko ku dul moom. Ndax nee nañu teraanga ji ni mu demee woon mooy bis bu set, maanaam Sëriñ Tuubaa wax nañ ne fa def na fa 10 fan, waaye bis bu set danañ fa rey fukki nag. Bu fekkente ne nar tamat 10 nag, ñu mottalee ko giléem, ñu mottalee ko giléem. Noonu la teraanga ji demee woon rahimahullah, moom sunu maam jooy yi, maam Cheikh Anta Mbàkke rahimahullahu tabaraka wa taala. Ànd ak loolu sunu maam ju ci des ñu koy wax ak Cheikh Ibrahim Fadi, te mooy maam Cerno, ñu gën koo xamee ci maam Cerno. Moom mi ngi woon Daarul Mannaan, mi ngi woon Daarul Mannaan. Daarul Mannaan nag kii taalif nee na sëriñ bi moo ko tuddee, moo ko tuddee Daarul Mannaan. Te nee na sëriñ bi mi ngi yegsi foofu ci njëlbeenu Zil Qa'da, ci njëlbeenu Zil Qa'da ci la fa Sëriñ Tuuba yegsi. Moom itam maam Cerno moom it doon itam ku doy waar, ku yéeme, koo xamante ne yéeme gum yéeme tax na Sëriñ Tuuba na ko waaw yow Cerno, ndax yow boo demoon man ma wuute la ci njaboot gi, man ma wuute la ci njaboot gi, ndax yow nii nga ko, ndax su boobaa danaa ko mën a sàmmee comme nii nga ko sàmmee nii, ndax nii nga ko sàmmee nii, ngir istiqaama gu mu amoon moom maam Cerno Ibrahim Faati. Mu séddalee woon ko nag ci anam bu yéeme yéeme yéeme, ndax day def kenn ku nekk ak ni mu la féetale. Ku mel ne Sëriñ Abdourahman Lo moom la féetale woon njàngum alxuraan mi, moom la féetale woon njàngum alxuraan mi. Ku ñuy wax Sëriñ Mandumbe Xabbaan, Sëriñ Mandumbe Xabbaan Moom lañu féetale woon muy ñëw ci taaliba yi di leen defal, di dem ak ñëw ak di leen yee ci di leen defal daal, di wax ne du yàgg dara Sëriñ Tuubaa ñëwaat radiyallahu taala anhu. Kii taalif continuer di ñu xamal ne ni ngeen xamee ne sëriñ bi Sëriñ Tuubaa moo ki ay ndongoom seeni mbir daa gën a yëkkatiku, daa gën a yëkkatiku noonu way ñi nga xamante ne dañoo iñaan, ñi nga xamante ne dañoo iñaan ñoom itam seenu iñaante daa gën a dolleeku, ñu gën a dolli ak mer, daal di koy jaxasewaat ak tubaab bi ci anam goo xamante ne sax moo gën a tar fuuf fuuf fuuf. Ndax dañoo wax tubaab bi ne ko kii yónnee na ay arme ba fu mu toll nii dafa jekk pour pare na pour ñëwaat dal ci seen kaw, te loolu lépp dara du ci dëgg, ay sos la. Loolu lépp dara du ci dëgg, ay sos la. Ki nga xamante ne moo jiitu woon loolu nag ay ci taalif ji moom ne man du ma tudd aw turam, du ma tudd aw turam. Ànd nag loolu sax am na ay mbokkam yu baax a baax a baax ñoo xamante ne xëñ na dëppoowuñu ak moom ci yéene ak ci wax ak ci jëf. Léegi nag ñu continuer nag di jaxase sëriñ bi ak tubaab bi, di ko wax naan kii yónnee na ay kënu ak ay puudar, te lépp ay sosi neen la. Te ki nga xamante ne moo doon def lool yi daa wëlbatiku nag wax tubaab bi na ko man day bu fekkente ne yónnee nga ma ay soldaar day insha allahu da ngeen gis li ma nar a def, li ma nar a def da ngeen ko gis. Tubaab yi tamit gëmuñu ko 100% 100%, waaye dañ na ko rek baax na, dañ na ko rek waa baax na. Daa di yeble ci kilifa yi, ñoom itam ñu yónnee ay soldaar, yónnee ñu yebalal waajoo ji ay soldaar daal. Waaye waa ji wax nañu ne ba mu ñëwee ci kër sëriñ bi radiyallahu anhu, il lieu que mu laaj, waaye moom deful noonu, laaju deful dara, daa ñëw rek commencé di jaxase, commencé di yor ab jaaseem ju ndaw, ab jaaseem ju ñaw la yor, fu mu yegg rek commencé di ko dagg, di dagg, nga xamante ne moom du laaj ndigal sax, il lieu que mu def ay laaj kii, waaye day ñëw rek commencé di cor moom, amul dara li muy rus, amul benn kersa li ci li muy def daal, amul ci benn kersa. Am léegi fekk na amaatoon na beneen kilifa goo xamante ne moom dafa yónnee woon moom itam ay gaay ñëw ngir bëgg a xam ñi, ndaxte àttan nañoo jël ay ngànnaay ñëw teg ko ci kër sëriñ bi, wax ne ngànnaay laa ngi, xam nga dañoo seet kër gi visite gis ñu benn ngànnaay, ñu ñëw àttan na comme que ñoom ragaluñu Yàlla, àttan nañoo jël ay ngànnaay daal ne ngànnaay laa ngi ne ci kër gi lañ ko fekk, te du dëgg. Waaye kii taalif ne loolu buñ ko bëggoon a def sax du mën a nekk, maanaam du mën a nekk, ndaxte sëriñ bi ay taalibeem duñ leen di bàyyi, ndax dañ leen a topp ñoom itam, dañ leen a topp di xool di xool. Ba ñu visité visite nag gis ñu benn ngànnaay, ñoom ñëpp dañoo daal di rus, am kersa lool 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 sax, ndeysaan. Mu ne beneen xar baax mi ngi nii, mu ne arme bi nga xamante ne moo waroon a ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa laata mu ne arme bi nga xamante ne moom lañ yeble woon ci kër sëriñ bi laataa muy yegsi rek, ñi nga xamante ne ñoo doonoon ay jagañaaleem, nga xamante ne ñoom xam nga démb ñu ngi doon wax ne ñoom naka jekk dañoo ragaloon ay tubaab, dañoo ragaloon ay tubaab. Moom lay sëriñ bi di wax ci beneen bayit ne ñoom day buñ gisee ay nasaraan dañ leen di jàppee ay malaayika. Ñooñu nag am na ci ñoo xamante ne ay jagañaaleem, ay mbokkam nañ ci boppam ñëw di ko yedd, di ko yedd, di ko yedd, yeddaa nga ju tara tara tar na ko dangaa war a génn balaa tubaab yi di dal ci suñu kaw.
Waaye lépp rek Sëriñ Tuubaa mi ngi leen wax ne bëgg leen, da ngeen xam ne dara du fi xew. Ci jamono yooyu sax ci la def benn xasida tënkee ko Rahmaan Rahim. Ñu bàyyi Oustaz.
Rahmaan rahim. Rabbi bima yashraxu al-azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. Rabbi bima yashraxu al-azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al-yawma nuuran saati'an malaa. Muhammadun salawaatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa. Ad'u ilaahi alladhi ammat mawaahibuhu li jumlati alxalqi maa yaxtaaru man baraa. Naajaytuhu jalla acwaaman wa karramani takriima haadin wa kulli min laxin bari'a. Rahmaanu hab li jamiici alxalqi rahmata man yuxni an alsharri man qur'aanahu qara'a. Xut ummata almustafa an kulli mafsadatin waltarxami alxalqa yaa man jaddahum bada'a. Yaa maalika almulki yaa man jalla an qawadin irham jamiica alwaraa yaa haadiyan rada'a. Yaa maalika almulki yaa man jalla an qawadin irham jamiica alwaraa yaa haadiyan rada'a. Maxawta maa qad naxaahu alqalbu min dararin bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. Subhaana rabbika.
Thank you. Thank you. Njàng mi neex na. Su ko defee kon ngir leeral xasida gi Oustaz doon jàng ci njàng mu neex te am solo, mu mel ne xasida la goo xamante ne sax day mel ne siiw na, yàgg nañ koo daaj. Te mooy rabbi bi ma yashrahul adhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatian malaa. Sëriñ bi di deexanteeg boroom na ko yow sama boroom, yow mi nga xamante ne danga ma bette ci loo xamante ne dafay leeral ay xel, te yaa ngi ma ko defal ci darajay ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef yi, moo gën ci mbindeef yi, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daa dina man day samay cant ñeel na buur bi nga xamante ne ku tedd la, te itam amul moroom, amul nend, nga xamante ne sama tey jii may wax ak yéen de sama dënn daa fees dell ak i leer. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa. Tudd gi mu tudd turu Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaan Yàlla dolli teraanga, dolli ko teraanga ak mboolem kuréel bi nga xamante ni moom la àndaloon. Mu ne ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlatil xalqi maa yaxtaaru man baraa. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xamante ne ay mayam dafa daj mboole mbindeefam yépp, li nga xamante ne moom la leen tànnal. Naajaytuhu jalla awaaman wa karramani. Mu ne ñaan naa Yàlla ay at yu bëree bëri te itam teral na ma kem teral kem te Tëraleenuk aji jub, kem tëraleenuk aji jub. Mu ne Waaw, bu set wicc ci ay caaxaan.
Set wecc ci ay caaxaan. Waaw, day wane ni moom yooyu ko daal moom sëñ bi waaw li ko def yooyu ko loolu la bëgg a wax.
Ci lu wér. Mu ne raxmaanu habli jamiil xalqi raxmata man yughni an charri man qur'aanahu qaraa. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xamante ne say tur bokk na ci arrahmaan, maa ngi lay ñaan nga may mboolem mbindeef yëpp yërmaane joo xamante ne day dox seen digganteeg mboolem ay yi. Yow Yàlla, yow mi nga xamante ne sa alquraan ji jàng nañ ko, xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin. Mooy Yàlla, maa ngi lay ñaan nga wattu xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp yàqute. Wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. Te yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yépp, yaa mi nga xamante ne yaa sos seen maam. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa haadiyan radaa. Mu wax ne yow sunu borom, yow mi nga xamante ne yaa moom buur yi, yow mi nga xamante ne jomb nga ak fayantoo xawadin, yow mi nga xamante ne dangaa jommanteeg fayantoo, maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yépp. Ak moom dama xamut kan la si jublu, moom boppam la jublu wax wala keneen. Non, bu di laa ma xawtama qad naawal qalbu min dara, moom xolu boppam Yàlla, moom li xolam jubloon ci ay lor, Yàlla faral na ko. Ci mbaa bi jaahi afdali man, ci mbaaxu ki nga xamante ne moo gën ci mbindeef yi, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Tabarkalla, macha Allah. Est-ce que ah ma ne macha Allah. Waaw, man si yokk kii bi des na tuuti waaye.
Yëkkati.
Xam naa yokk tuuti rek, xam naa kii bi na bismillah.
Non, man kay jeexal na, man jeexal na.
Ah non.
Moom daal toogaay bi yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Bassirou Khelcom mooy nuyoo te leen siyaare. Di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Di leen sant ci liggéey bi. Di sant it Oustaz Abdou Samad Mbaye mi nga xamante ne moo ko taxawee. Nee na liggéey la boo xamante ne day fardu kifaaya. Liggéey la boo xamante ne bu ko kenn deful, bàkkaar bi day généraliser. Nee na ku ko taxawee ñëpp la war a defal ñaan. Nee na nag lii ngay liggéey nii ñëpp nga ko defal ñëpp. Nee na mi ngi lay sant bu baax a baax a baax te di leen ñaanal Yàlla. Mi ngi lay ñaanal Yàlla ndimbal ak tawféex incha Allah. Ak xéewal ak mucc, mi ngi la koy ñaanal sunu borom baax a baax ci barke Seexul Xadiim. Nee mi ngi siyaare ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na mi ngi ñaan itam ñëpp jàpp ci, ñëpp jàpp ci. Nee na ku ci nekk kenn du la ñëwee kenn. Nee na ku ci nekk yow la ñuy ñëwee, waaye yow doo ñëwee kenn.
Kàddu yooyu rek la jublu woon a yëkkati, kàddu yu nuyoo ak sant bu baax a baax Oustaz Habib Sy ak ñaan leen bu baax a baax a baax. Nee na jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Ñu ngi lay sant bu baax. Dëgg Yàlla, maanaam sama xol daa fees lool, ndax damaa xam ne fii nga teew tey fekk ñu fi, te nga si suñu kilifa ak li nga ci liggéey ak li nga ci daj, nga xam ne jox nga ko sa lépp. Tey nga toog fii, kon ñun ñëpp it amel nañ la njukkeel ak sant te war laa ñaanal bu baax a baax. Ngant li nga xam ne moom nga am ci kàddu gi, sama borom mi nga xam ne si làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañu waxalee ne
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom moo bind jàngoro te jàngoro ju nekk wutal na ko saafara. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ci ak mbaaxam, saafara si nga xam ne moom ngay saafara woo, Yàlla na ci ak pajam dugg ba nga dellu ci jàmm, kàddu gi dikkaat. Moo tax wala fi léeg-léeg kuy faral di wax wala di jàng dañ lay faral di ñaan Yàlla na Yàlla dëgëral baat bi. Kon Yàlla na Yàlla may la wér te may ko mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci lii nga xam ne ci lañ nekk di ci napp napp. Kontaan nañ lool di sant suñu sëriñ yi fi teew, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Di sant it suñu waajur yi tedd yi nga xam ne ñoo fi nekk, di sëriñ Cheikh Kane ak sëriñ Bachirou Fall, nga xam ne ñoom bàyyi daara ji lañ. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay sama mbokk yi ñu bokkal nekk ci daara ji, góor ñi ak jigéen ñi yépp, maa ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla sàmm leen, def leen magi lislaam, ñu dema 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 dem ba suñuy sët di jàngee ci barab bi fekk mu yokk lool, te lépp ànd ak jàmm rek ak kàttan ci barkeb alxuraan. Jërëjëf, sant nañ baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.